Ci Mustafa jullil ci xayril wara asxaaba yaa ñaka gëm.
Maam Njoon moo wax ci gémmiñam ni képp ku Yàlla ma sa yónni ci àddina, ànd na ak yow ba sa jamono jeex, jamonaam jeex, mu dee judduwaat faneen. Maam Njoon a ko wax de. Seydina Mandione Amari Farma lañu koy wax. Baay Mandione Laay moomu ci ay wax nee nañu mu ngi gane àddina 1881 miladiya. Ba baayam di oote di Seydina Limaamu Laay alayhi salaam, booba Baay Mandione mu ngi toll ci 2 at, nekk ab sëppantal di jàng ab dox. Mandione ba baayam di oote, ba baayam ne laa ilaaha illallaah ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, jël loxo càmbañ ba ne Muhammadu, leer ga dal si kawam, bàyyi laa dem suuf. Baay Mandione moo raam ñëw ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mu tali woote ba kat, te booba 2 at amatul. Seydina Mandione moomu alayhi salaam noonu la defa baayam. Seydina Mandione ginnaaw loolu masula jóg ci tànki baayam, demul fen, mu ngi ci kër gi nëbb boppam. Ba mu demee ba war a jàng, bokkoon na ci mag ñi raw ci dëkk bi ci xam-xam. Jàngkat bu mag la woon ci wàllu naxu, wàllu ilmu bayaan, mantex, ilmu kàllaam, ilmu badeex ak siira ak tafsiru xuraan ak wàllu addis. Baay Mandione jàngoon naka. Boo ko waxee nag nit ñi xamuñu Baay Mandione. Lii rakkam ji ñu wax Maar Sàmba rawoon ci dëkk bii ba mu say tollu moo ma ko wax. Nee na ma man Maar defe naa ne maa raw ci dëkk bi. Bu ma demee Cambérène fekk Mandione Mawla bu fekk ka Laayeen siy téere la ñuy waxtaane, daf may wax loo xam ne mosuma kaa gis sax. Bu may dem Banjul, dëkk bu ñuy wax Farafeñe, Gambi, Mandione daf may jox bind. Bu ma demee foofa, bu ma dellu see laay door a taari bind bi. Te loolu kenn mosu koo xam si Baye Mandione. Baye Mandione mu nga eggalee am njàngam Ndar, quartier bi ñu wax Sanc Suuf, kër góor gi Maawo Silla, fa la Baye Mandione àggalee am njàngam. Booba Ndar ñoo fi daa xa jàng ngir téere yi mu ngi jóge si naar yi. Mag ñi dañ daan dem gànnaar jàng ji. Baye Mandione rek Ndar fa naar yee doon jàngale, fa la nekkoon Sanc Suuf, kër góor gi Maawo Silla, fa la Baye Mandione jànge. Wante Baye Mandione cosaanam mu nga sa Mali, dëkk bu ñuy wax Degembere. Ba Baye Laay di oote taxaw fi ose yi nekk na naaree naaree war naa seeti naar ba sa saw ba. Ay waay amaro amar ma dikka far yaram ndaa jaama naar ba xeesoon ñuul na. Booba feefu ñu ngi koy oowe déggam nduum maam ndum ndooy Ndum ndooy dégg ba ñu di ko oowe jaroos, foofa fa la ko bàyyi laay waxe. Mu ne naar ya war na seeti naar ba sa saw ba ko bàyyi laay di wax 1886 boobu aussi ñëw aussi yi xeeti naar yëpp fa la ñu daje seet sa naar bi si saw bi. Mu ne Omaro mooy Omar Fuuti ne Amar dana Omaro na Amar ne ma dikke mooy taf si ndikke may dee ak a dellu si fëri mooy farmata ba taf si ndikke daggee musallas ba nekk ninki naan ko dugg si biir suuf si. Xale pël njagamaar ba ka doon may am ndox ndekete wàllu yu la te Yàlla na bëna mayam taf si ndikke borom jamono. Ba ñu naawee dugg si biir suuf si xale bu jigéen ba def leen topp. Farmata mooma mooy maam Farma Jóob yaay Seyna Mandione. Mandione dafa jóge ndinaat fii si Njóobeen kër ñoom yaaba dem ginnaaw jàmmilaay booba jàmmalaay amagul na bàyyi laay génnagul àddina. Foofu lañ daan wax calaan, fa la bàyyi laay daan toog di wéet. Xeeru ñuul yooyu ngay gis mu nekk ab jullukaay, am na miir bu file buy defoon mooy tata ji mu daan défendre Yoof. Xeer yooyu moo si des, xeer yooyu lañ tabaxoon jàmmalaay gu jëkk ga. Baay Mandione dem foofu sa fa maam Gana Jóob wurngal asamaan si jekki ne këriis. Seydina Mandione daldi siggi gis jant bi ak weer wi ak fukki biddéew ak ñaar, muy gis-gisab yonte Yàlla Yusufa. Xanaa déggu loolu ma waxoon Baay Mandione day dem ak dellu si. Mu daldi yëkki ab loxaam daldi leen dajale dugal leen ci gàngooneem. Pam Mbeng mi xam na gàngoone moom bay na ba tàyyi, mooy yooyu ñu daan ràbb mag ñi di ko def fii. Kii xam na ko ba tàyyi na gis naa ko ba tàyyi mu ànd ak baayam yërëm ko lool di dem tool. Ba mu ñëwee ak fitnaam mu wax ko baayam, baayam naka loolu nga gis day dëggal wande toppal sama Isaa. Te boobay gune lañu de. Loola mooy lan? Mooy bu bàyyi laay génnee àddina Seyna Mandione mooy jëkk a toog ak xilaafa. Xam nga loolu xamoo ko woon de. Seyna Isaa du premier xalifa. Président bu demee ki assuré intérim bi du président Pambeng. Ah, bàyyi laay gaañu na 3 fan yónneeguñu góor gi Masayer Ñang pour mu dem wax ko Seyna Isaa ki toogoon assuré kër gi kan la Seyna Mandione. Bu Seyna Isaa ñëwee moo koy wan fii muy jaar pour toog ab toogaayam. Loolu ñu bari xamuñu ko. Baye Mandione moo téye xilaafa gi ba Seyna Isaa ñëw mu jox ko. Boo yónnee nit sab gëdd ak sab taxawaay moom lay taxawee. Yaa ngi dégg? Ba mu ñëwee wax ko baayam ne ko man de gis na fukki bi dee wax ñaar ak weer weex jantay mun ko janta boobu man la weer wi Isaa la. Mun ko fukki bi dee weex ñaar mooy mufti ak foprarsi ak ngande wàllu yi Yàlla boole sama diine. Yaa ngi dégg? Mu ne ko li nga gis dëgg la de, waaye nag toppal sama Isaa. Loolu kéemtaan la de, Yàlla du ko defal ñëpp. Seydina Mandione booba nekkagul xalifa. Baay Mandione alayhi salaam daana malaakal mawti bu duggee sib dëkk bu fa laa jël génn ak ruu dana xam ne gox sàngam la jóge, kër sàngam la jëm, fa lay jële di wax diw. Bu ñu warul a texe mu dem ñaanal leen. Mag ñi daan nañ wax ne Mandione armeel yu mu dugg kuñ fa doon bëggal Yàlla jéggal na la.
Loolu Yàlla defaloon na ko. Góor gu ñu wax aliloo ki Pam Mbengue mais xam na ko, man xam naa ko, moo daan defar gaal yi. Baay Maar Sàmba, doomam ju ñu wax Maguette Sàmba ak Matar Mandaw Sàmba di ay doomam, dañu ñëw, Baay Maar jënd gaal, ñuy dugg sa gaal ga, Matar Mandaw Sàmba di leen siis. Ñan ñoo doon dugg sa gaal ga laay? Matar Mandaw Sàmba di leen siis, moom Maguette Sàmba mi jur Ibou Thiaw, dooy Baay Maar lañu. Baay Maar nag moo Seyna Mandione ñoo bokk jenn ndey. Ba loola amee, góor gi ne leen moom Seyna Mandione: na ngeen ñëw Cambérène, ma jëndal leen gaal. Ah, ñu ñëw Cambérène, Baye Mandione sante Alilo pour mu yetta gaal gi. Alilo bu daan yetta gaal, boo fa toogee waxtaanam doo mën a jóg. Ñun fi lañ ko fekk. Alilo di waxtaan, di waxtaan, waxtaan wa neex lool, ba mu jël larmenet bi, mooy yooyu ñu yette gaal yi, dafa ñëw dóor ko ci tànkam, yax-yax sëddi de dagg tip der wu weex wii si tànk bi moo tee tànk bi rot. Ñu daw waxi ji ko Seyna Mandione, mu ne bërit ku am fitna la woon, ne man de Mandione xanaa Yàlla duma toroxal. Dalde waaxu waa Cambérène daw ànd ak moom dem foofu ñu wax waa Xinaan, mooy foofu waa Cambérène di sangoo. Li tax ñu tudde ko waa Xinaan, ay tundalo woon, wante tabaxi Ndakaaru yëpp li si gën a bari suuf soosu lañ tibbe tabaxe ka. Mu jëntal gi ndox ma soreetul, boo waxee ne rek gis ndox mi naan, ñu tudde ko waa Xinaan. Ba mu ñëwee fekk fii Alilo tëdd xam na, ñu sàng këb sër. Baye Mandione dafa laaj beneen ëpp sër, daal di ko muur, jël loxo ba dugal ko si biir, ne xanaa Yàlla du gàccal Mandione. De wax la mooy wax ba mu yàgg mu ne ko jógal. Baat ba dafa diisoon. Alilo na bërit ne ko bàyyi mënumaa jóg. Mu ne ko jógal. Alilo ka nettali si gémmañam, ma dégg ka samam nopp. Ay wax dafay am foo ko teg. Alilo jóg xoolab tànkam, gisatul deret, gisul ab gaañ. Dafa gis daal aw rëdd wone ne fii la larmenet bi dese daloon. Baye Mandione ne ko dese la saw rëdd mu la seede si jamono. Loolu Seydina Mandione def na ko. Yaay Seynabu Sàmb ab jigéenam sukuraat na lu mat 17 fan. Loolu fi la ma fekk. Mooy yaay Lamine Mbengue, ñu di ko wax jàngoo, moo yor équipe am dinaat. Ba nga xamante ne sukuraat na, Baye Mandione ñëw seet ka. Ba mu génnee la soxna si dog, ñu oowe ji Baye Mandione boobu laa ñëw. Baye Mar Samba xam ne bu Mandione ñëwee da koy suuli laayeen, mu jël ko suul ko si armée li Belelaan Yoof. Keroog Baye Mandione xal na kaa dóor, wante la mu sa teg moo am njariñ. Dana ko Seynabu Samba mii sama jigéen la, sëyi moo ko yóbbu mu sëy fa neen. Wante leen ne de dinaa ko xamal àddina, Seynabu fu ñu ko mën a suul si àddina dinaa ko jëli tëddaak moom sama wetu baay, ñu ànd dem àjjana. Ak bato rëg na si jàmmalaay 1958, jamonoy nawet. Loolu fi la ma fekk. Ñoom Baye Moon Njaay jangam dëngaañ axin bàyyi la na ñoo jël photo ya, ñu daal di ko uuse uus bu werta. Am nawet géej gi du gi nax. Ñu wax ko Baye Mandione mu ñëw jël suufas géej si lugal ko, ne nañ ko teg sa bopp bataga. Sa guddi gi la géej gi benn ginax la ginax yóbbu bataga. Fekk armakoor bi muy remorqueur bi ñëw na xëcc xëcc ba kaabali dog man la dem. Loolu 58 la, fi la ma fekk. Baye Mandione jóge na Cambérène àndaaxin Baye Kalidou. Avion yu ndaw yii ñu di ko wax kata di ko jéem a tiital di wàcc si seen kaw. Baye Mandione mucc dindi kaala ga ne Allah, avion bu jullunkaanu si saa si fa la tubaab ba dee. Ñoo xin mbaari Samba fa lañ fekk ñoo doon kaptu ju.
Yaa ngi dégg? Daan na jóge fii yor citron bi dem almeeri betuwaar di ñaanal ña fa tëdd ngir yërmandeem ak mbugal yi muy dégg ak seeni yuuxu pour Yàlla jéggal leen. Jikka yaa ngi fii ci diiwaan bi, diiwaanu xaare ko. Baye Modou Mbuub boo mën a bind wante man martu bu mag laa yor, maa mën a toj. Dañ ko ne la kal xilaafatu, yaa moom xilaafa gi, xulfullaahi yaa umaru, jël nga xilaafa gi nekk xalifa bi si nekk nu rafet yaa umaru, yow Seydina Omar. Aflaxtaha bayna ixwaani wa saabihimi, mu ne nekk nga xalifa si diggante mbokk yi, ngay dox mbokk gu mu mat te taalibe yi yàqaloo leen dara. Mu ne xuddan, nee na Baye Mandione ku jub la. La Alxuraan wax ni zalikal kitaab laa rayba fee xuddan lil muttaqiin, njub googa Baye Mandione amoon na ko ci téereb Yàlla bi rek la tegu. Wa taxwa, nee na Baye Mandione ku ragaloon Yàlla la. Man mi ka gis mu daan ñu yónni ñuy wax ne weer wi feeñ na, di ñëw seen maam Ali ndi raxin dam ngoraxi Wakaam, xam naa Baye Mandione. Mu ne wa sabru, muñ nga mu muñoon min abiihi, mu ngi ko doon ne woon si bàyyam Limaamu Laay. Baye Mandione ku muñ lu woon ngir daan nañ dem ba 11 heures, billaahi barke Limaamu Laay. Mbiskit yu mag yu nganda yooyu, xamoon nga mbiskit yooyu moo fi amoon ay saako nekkoon ci kër gi, xaalisam ndékki du fi am, te bu jëloon aw xeer mën na kaa def urus. Amoon na fa setal ak xànjar goo xam ne setale gu ñaaw la, wante Baye Mandione bu sëñ Ablaay ñëwee yorul xaalis dana kaan dugalal sab loxo setale gi, boo fay dugal di fa fekk xaalis, wante moom du fa dugal ba som de. Mënoon naa faji soxlaam, wante am na nu mu ko daan faje. Daan nañ toog ba 11 heures ndékki du am. Booba sëy na bu njoon mi di laali, yaa ngi dégg, booba xale bu tuuti la, falaa ka daan fekk mu lettu letta yooñ waxtaati ceeb lébuy di ko wax ay cukkum, fekk naa ko ba tey, yaa ngi dégg, ak maam Kumba Ndooy mu yaa ay seen, falaa leen daan fekk, maa leen mag. Mu ne Baye Mandione ku farlu woon la alaa lax maali wal kalimi, si jëf ju Yàlla digle Baye Mandione kenn mënu ko sa wal kalimi mook ay wax. Baye Mandione noppi woon na ba ñu yaakaar ne amul gémmiñ. Boo ñëwee di ko wax lu dul yoon, karaw yi ñooy fatta noppe yi, du la dégg, da lay xool nii rek, waa du la dégg. Mu daal di wax ne Baye Mandione sumal kamaalu, nee na nit ku mat la woon. Waxusnul feyli, ku rafetoon jëf la, yaa karamu yow ku tedd gi. Loolu ay jikko yu baax la, makaarimal axlaaq si la bokk. Inama bu ostu yonte beneen bu ma Yàlla yoone kat li utammima makaarimal axlaaq, ngir ma matal jikko yu rafet yi la. Mu daal di wax ne Baye Mandione ku bari woon ay martaba la si Yàlla, wante martaba yooyu lu ñu nëbb la. Mu daal di wax ne amoon na ñeewante fil ibaadi suma rahmatahu, amoon na ñeewante si jaam Yàlla yi. Baye Mandione daawul déglu ku jàmbat, te amoon na yërmande ju ñëpp xam. Baye Mandione xamul ku gëm baayam, xamul ku ko weddi, xamewul a yéefar, xamewul ku dul ab yéefar, doom aadama daal la xam. Loolu lu ñu fekke la. Mu daal di wax ne kal ab bi, billaay Baye Modou mën a moo mën a wax, mu ne kal ab bi Baye Mandione daal moo baayam keem keem benn la ñu yàqul dara si li fi baayam bàyyi. Wax wa moom Seydina Mandione, li tax ñu ne moo baayam a yem li kasarati naf si naf i wane ami. Baye Mandione daan na jëriñ nit ñi, wane nit ñi daawuñu ko jariñ.
Mu ne laakin li fi nekk aw rasahu maakaana xaamiluhu, bàyyi ma ñoon doon na li mu yenu aboo ci baayam, te it ak magam ju tedd ja muy Seydina Isa. Seydina Mandione ku yaru la woon, mooy waa daaban wa magrumatan, ku bari woon teraanga la, daan na la teral ba nga yaakaar ne Yàlla dafa def si yow sax loo xamul woon. Mu ne wal xurru, nee na bàyyi ma ñoon as gor la. Ku laa gore nag da ngay gor si dara. Bàyyi ma ñoon la mu goroon mooy li fi bàyyam bàyyi, Seydina Isa bàyyi ka fi, mu ne du ma ko yàq mukk. Bu ma continuer na bare wala ma dem. Waaw góor a waay, loolu laa bëgg. Mu daal di wax ne wa xismatu nafsi maa bi xasasun. Gis nga bind bii ku ma ko firuloon maag belli baas yoo dem. Bàyyi ma ñoon daana xaaj jëmmaam, toog ba mu yàgg jeneen jëmm génn si jëmm ji dem wëri ji àddina, régler problème bi. Jamono jooju mu koy def nag, boo ñëwee da nga koy fekk mu ne nim ma toog, du yëngu du xef, bëccëg la ko daane. Nga gis karaw yëpp toog, karaw yu noppee na culeet di yëngu, lu yëngu fii ba aras bàyyi ma ñoon da koy dégg. Karaw yi noppaam yi te nekkoon si maam raan, mag ñe nee nañu bu toogee ba bëccëg ba karaw yooyu génn, boo ko doon dompat wala ngay jëlle si poosé du ko yëg. Jëmm ja dem na, am na lu génn si moom dem, loolu mooy xool ji àddina. Taalibe laa yéen yemul fii, ñooñu mooy daan dugg si biir géej gi. Am na jinne ju mag ju ñuy wax ma sàbbam jinne, si biir géej gi la nekk axi taalibeem. Mu nga dëkk dëkk bu ñuy wax Madina Xaaso, fa la daan jóge. Baye ma ñoon da daan dem gisee ñoom. Loolu Baye Ablaye moo si toll. Da nga dem fekk sëñ Ablaye mel ni kuy nelaw, ñu ne kii nelaw rek la fi nekk, nelawul de, dafa am lu muy lijjanti. Waaw, boo leen xamoo xamoo leen, man seen biir laa yaroo. Mu daal di wax ne nag tabaaraka barkeel na allahu Yàlla zaakal xismu mun azami. Yàlla barkeel na Seydina Mandione xaaj ba mu daan xaaj jëmmaam, barkeel goo xam ne barkeel gu màgg la. Mu daal di wax ni enlin mu ne ko kawe la maraati baxoo ci ay martabaam. Waaw, ay maasam Seydina Mandione rawoon na leen su lu bari. Wante ñun de li ma jaaxal, toog nañ ba taay ñoo xin la ne jéena xin jee daaw da Seydou Nooru Taal dawal otaam fekk si Seydina Mandione. Baye Mandione mu ne ko toogal si kaw, Seydou Nooru Taal bañ toog si suuf, ku yaru la woon. Baye Mandione di ko ree rek, bu Seydou Nooru Taal ñëwee moom day ree rek, Seydou Nooru Taal day jooy ba jóg dem. Keroog ba Baye Mandione génnee àddina, ñun ñii ñoo gas jàmmalaayam, ñoo xin jee daaw da axin lana suñu kambisab Asan Jéen maam raana ka doon tabax, ñooñ Baye Ablaye Guèye sa jàpp. Ba ñu tabaxee ba pare, Seydou Nooru Taal ñëw di siyaat sa jàmmalaay ak Seydina Mandione. Ba mu ñëwee mu ne lii la ma Yàlla wonoon, mooy bàmmeelab Cheikh Omar Fouti, mu ngi woon si asamaan, Yàlla wàccee naka. Baye Mandione xamoon na ne sa jamono moo nekkoon Cheikh Omar, kii ëpp sëtam la, wante Seydou Nourou Tall Yàlla na nëbb na ko. Ma continuer bi nëbb wala ma taxaw si foofu? Yow sax yaram mi ngay bëgg a tàng di daa xam nga doon artu. Mu daal di wax ne Baye Mandione ko bari woon ay teraanga la yoo xam ne peeg na ñi ko jiitu ak ñi ko féete ginnaaw. Loolu lu mu tekki, Seyna Issa dem na, Baye Malick Thiaw dem na, Baye Baboucar Thiaw dem na, wante Baye Mandione bu laa lekk lijjanti ñoo ñu lekk après ku lëre ginnaaw la lay féete. Xam nga mën naa fee bàyyi nit sama rakka ñëw di dundal boppam rek, wante mën naa ñëwit bu laataa lekk mu ne man daal sama njaboot ak mag du ma ko bàyyi, ñëw def la gën a rafet. Baye Mandione loolu jikkaam la woon. Mu daal di wax ne Raayil iyaali Baay Mandione ku daan sàmm njaboot yi la. Fii mu toog man ngaa nekk Italie de wala Amérique, nekk fa di naan sàngara xa def li nga kii, da ngay tëdd ba guddi mun la hey waay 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 doomi aljana doo def lii waay, nga gestu doo gis kenn, fekk moo lay artu. Maam raanit loolu nekkoon na si moom. Ab sàmm la, ab sàmm ba yat walay àndal sa jur ga, ko jur ga réere jur ga dina ruur. Mu daal di wax ne musal na murit yi mooy taalibey Laayeen ngir xutba yi ne bu woon na moo ko sant sa xiir mu bind ko. Xutba yi boo ko jàngee xam waxi bàyyi laay nga topp ko di nga jub. Mu daal di wax ne Seydina Mandione lu xooma xaamu rijaalu laahi àggoon na si martabay góor Yàlla yi gën a kawe. Mu daal di wax ne faj tey doo na ngeen farlu yaa ulil albaab, yéen ñi am xel. Imaanan ngeen ànd ak ngëm, bañ a dégg waaraate yi si rajo yeex télé yi bilaa sa ami, ngeen bañ a dem ba mu yàgg ngeen yoxe dellu ginnaaw. Mu daal di wax ne lii de Baay Mandione doon na naka mu di ay ngëneel si wàllu xam-xam, muy ilmal yaqiin bila kadrin wala waxami cëm ba Seydina Isaa ni ko Seydina Mandione déggale woon, bu bàyyi Seydina duggee si oto Baay Mandione daw toppate fekk te bu Seydina Isaa de àgg Cambérène Baay Mandione moo koy ubbil garage bi. Loolu kéemtaan la. Seydina Isaa ne ko Mandione boo ma fi jógee booy toog dinaa ñëw siyaar si la. Picc mooma moo yem wax julli ga. Ba mu naawee dafa wër wëraat ku nekk naan picc mi picc mi picc mi picc mi, dem dal te mbaggam Seydina Mandione. Picc moomu nekk na si kër gi ñuy seetab yoos a xam na kum de ka jox. Booba mbaalam maamam kii di bàyyi Moodu ba moo fi am mbaal mu ñëw fa gëjaay. Picc mi nekk na fay fan dee. Ba picc mi deewee Baay Mandione mooy ne nañ ko suturaal. Picc mi dañ ko sanga diw kom ndox laxas ka dem suuli ka jàmmalaay. Loolu daal noonu fi la ñu fekk.
Loolu moo waram dogal ba jiitu na ci jaamam lu njëkk mu am.